Maanaam sàmmunte wuntun ak yoon te yàggul dara. Y a un ancien effectivement donc directeur du service effectivement donc de la DGE boo xam ne nii moom dafa génn wax ni ci jamono lu dul maanaam mu définitive, une décision définitive, maanaam condamné, radier carrément un citoyen sénégalais, bu loolu amul, citoyen boobu dafa war a figurer maanaam ci xam ni mooy ci fichier électoral bi. Kon loolu li muy firi rek mooy maanaam fii ñuy wax ak yow ak lu waay mën a wax, maanaam Ousmane Sonko mi ngi nekk électeur ba fii may wax ak yow, mi ngi nekk maanaam mi ngi éligible ba fii may wax ak yow. Léegi nag bu fekkee nag dañoo bëgg a jaay doole, maanaam fokkar ñi lépp luy wàllu yoon, maanaam salfaañe ko, sànni ko fële ci biti, jëfe doole, kooku boobaa moom askan wi ñooy jóg seetal seen bopp. Te loolu nee naa la aw askan bu tolloo foofu dafay yell la xam ne moom la dénkoon aw ñoñam, mu mën koo dellu teelu ko boppam ngir effectivement donc mujjitalu réew mi.
D'accord, ñu jublu ci plan B bu Pastef. Ñenn tuddee nañu ko plan B, ñenn dañ ko wax noonu rek.
Non, plan B amul.
Pour lëndëmal xel yi. Ban taxawaay la ci Rencontre des patriotes du Sénégal am ba ñu tànnee Bassirou Diomaye Faye?
Waaw, xam nga ñun sunu ànd ak Ousmane Sonko, maanaam dara da koo lalul lu dul ay principe ak i valeur. Ba ca njalbeen laa wax ni Ousmane Sonko ak projet bii mu ŋànk war naa jaral askanu Sénégal yëpp seen bakkan. Kon law maanaam moom Ousmane Sonko lépp lu mu yëkkati ci wàllu wu ni mel rek, ñun bu fekkee dañoo conséquent, lan war moo ñu gunge loolu, soxna Ngoné. Te bam ca sensé boo xoolee ba mu décider loolu, man maay première organisation politique bu soutenir maanaam dynamique boobu. Te yem ma ci loolu yi bind ko de, man du moo yem ci ay wax, man damay boole ak jëf. Ba ma waxee loolu ba pare, man damaa dellu fële ci Taïba Ndiaye tund wa, wax ñi ma àndal ni leen wuti leen ay parrainage ngir jëmmal ko, ngeen jox ko kii di maanaam Bassirou Diomaye Faye. Booba ba léegi ba fii may wax yow nii, il y a des éléments de la RPS qui sont sur le terrain, qui sont en train de collecter des parrainages au profit de Bassirou Diomaye Faye. Ma di la xamal aussi ne la Bassirou Diomaye Faye nekkul le plan B de Pastef. Bassirou Diomaye Faye Non, Bassirou Diomaye Faye day wane rek maanaam Ousmane Sonko njàccaar gi mu nekk ci wàllu politique.
Ñu plan B fu mu
Xam nga kenn ku ne xam na ni politique, man leen naan prévoir c'est prévenir. Xam na bu baax ñi mu sékkal maanaam espace public bi, te ñooñu xam na xel ni ñii fas yéeneetuñ doxee maanaam ci wàllu yoon. Waaw, bu fekkee nag fas yéene dox ci yoon te nga yor ay carte yu bari, mais doo jël benn carte di ko joxe. Da ngay jël carte yi nga am yépp nga placé ko. Loolu mooy tax bu ëllëgee surprise du mën a am ci yow. Waaye nee naa la maanaam kii di Bassirou Diomaye Faye maanaam continuité la ci plan stratégique bi xam ni moom la kii di leader bu maanaam ex Pastef comme ni ñu koy waxee ñoom.
Te ex Pastef boobu xam naa dinañ fi dellusiwaat.
Te ex Pastef boobu moo ëpp doole foofu Pastef ba, parce que tey ji kenn ku ne xam na ni tey la Sénégalais yi gën a ànd ak Ousmane Sonko ak mboolem ku mu àndal. Tey la Sénégalais yi gën a jàppale Ousmane Sonko ci wàllu projet bi xam ni moom la bëgg. Mais loolu aussi dafa am leneen jeneen jàngat yu ñu ci war a def. Mooy d'abord da ngay xam ni Ousmane Sonko yëg na ni moom du sa personne la nit ñi war a topp. Li mu yëg mooy un projet. Moom la jaay réewum Sénégal. Projet boobu sénégalais bu ne identifié wu, yëg ni ku dul moom mën na koo porter. Loolu dafa am solo. Day montrer que ni kii di Ousmane Sonko, c'est un véritable leader boo xam ne il n'est pas obnubilé par effectivement sa personne ou par des intérêts personnels. En fait donc loolu mooy jàngat bi ciy jiitu. Baneen bi mooy ki mu tànn mooy kan. Ousmane Sonko ci njalbeen dañ doon ko tuumaal lu ne, wax na leen ko lu ne nag. Xamal nañ ni ab terroriste la. Wax nañ ni salafiste la. Wax nañ ni régionaliste la. Wax nañ ni ethniciste la. Loolu tànn gi mu tànn Bassirou Diomaye Faye day wane dara du ca dëgg. Moo tax ma ne la bari na koy wax, la ko jublu rek mooy yàq deru ka muy waxal. Xam nga boroom xam-xam yi nee nañu la satanisation de l'autrui en réalité n'est rien d'autre que l'autoglorification de soi-même. En vérité ñu yëkkati maam toutes ces connotations là jëmee ko kii di leaderu Pastef, seen ne nekkul lu dul xas ko, ŋàññi ko ngir nit ñi man koo maam jàppe nit koo xam ne nii du nit ku baax ci aw askan, di nit ku baax ci am réew. Or Ousmane Sonko mii ma la wax, nee naa la ab jullit xàkkan la, nee naa la boroomi jikko yi rafet la, nee naa la réew mi musuma gis ku bëggee am réew ni moom, ndax réew mi moom da koo jaral bakkanam. Te am na ci ñoo xam réew mi jarul leen dara. Te moom wane lim ni réew mi jaral na ko bakkanam, da koo wane. Ndax fi mu toll nii kenn ku ne xam ne ni bakkanam ci guuta la ne.
Te nekku te li ko sabab nekkul lu dul jaay doole ci réew mi. Waaye Ousmane Sonko defu fi wala mu wax fi lu tax tey jii maam ñu teg ko lii xam ni moom lañu ko teg. Waaye nag comme danoo ne ci réew moo xam ne nii, maanaam nee naa la ah, man mii di wax ak yow sax, maa wax naa toujours ne la heure bu may génn di dem di plateau, jàpp naa ni heure bu ma génnee maa ngi gis police ak gendarmerie ci sama ginnaaw, ndax loo foofu lan toll. Réew mi kenn amatul sañ-sañu wax sa xalaat, kenn amatul sañ-sañ waxe ni nga gisee, te loolu jaaduwul, jékkul. Ndax ñi xam ne duñu féete ci waneen woor wi, jamono junne ñu génn wax loo xam ne ci am réew, kenn ku ne fekkoon ci état de droit rek la ñuy sukkandiku, ñooñu duñ fanaan seen kër. Te ñun lépp lu ñu wax ci worma ak xam-xam rek lan koy teg. Ñoo xam nañu yoon, duñ jàdd yoon. Raw fi nu bokk mayuñu ñuy wax naka sudul noonu, mayuñu ñu jàdd également yoon. Waaye kii ma lay wax, Ousmane Sonko, jàngat yooyu ngay jàng ci biir, donc dafay wane ni moom il n'est pas ethniciste, parce que il n'est pas de la même ethnie que kii ñuy wax maanaam Bassirou Diomaye Faye. Kon xam nga ni kooko yëg na ni Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Ba tànn gi amul tendeefal, amul maanaam di maanaam jaawale yoo xam ni bokkul. La mu gëm mooy réew mu Sénégal benn bopp la, benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar, bu dul moom di kaneen, bu dul Bassirou di kaneen. Loolu la gëm. Moo tax ci dynamique boobu lii fës ci, te nee na la àggugul. Tax nee naa la plan Ousmane Sonko plan diachronique la boo xam ne y a quatre phases yoo xam ne nii deux yi lañ deux dévoilé gul, mais il reste deux yoo xam ne bu ñu ko dévoilé, yaakaar naa weneen wet bi danaan am leneen loolu day sëkk ab liggéey.
Waaw, mais ex Pastef nga wax léegi. Ndax parti bi nga xam ne ca ministère de l'intérieur dañu dissoudre parti bi. Ñëpp naan ex Pastef. Ñenn ci seen xel ñu ne bu ñu waxee parti, muy ex parti bu fi nekkoon te nekkatu fi, mënuñoo am candidat.
Waaw, foofu sa laay leeral. Xam nga nit ñi dañoo xam nga noo tax gis na nee naa la ñi xam ni moom la ñu fare ci ñi fare ci maanaam ñi jiite réew mi. Seen yéene yëpp mooy maanaam jaxase xel yi, manipuler les populations ci loo xam dara du ca dëgg. Ca njalbeen rek ba nu jëlee maanaam décision bi maam pour parrainer maanaam kii di Bassirou Diomaye Faye, ana lan lan def? Dañu yebal ay doomu aadama ci plateau yépp ak réseaux sociaux yi, ñu commencé di ko xas ak a ŋàññi, boole ci ni munta nekk candidat.
Waaw, ci munta nekk candidat boobu laa bëgg nag nga del ci, ndax ñu ngi wax ay article.
Waaw, article 57.
57 bi bëggoon naa nga leeral ko bu baax a baax.
Article 57 bi. Lam leen wax ak ñoom lañu xalaat dafa wute lool. Moo tax ma ni la il faut ñu ñëw ci plateau yi. Ñi am xam-xam ci wàllu yoon faw ñu accepter di ñëw ci plateau yi ngir leeral askan wi, nit ñi xam. May wax Sénégal yi ni kii di Bassirou Diomaye Faye, lu ko mën a tee nekk candidat ci réewum Sénégal gisaguma ko fii may wax ak yéen.
Leeral ko comme ni nga leeralee candidature bu Ousmane Sonko.
Article 57 bii mooy le code électoral bi xam ne ñoom ñoo ko modifié en 2014 pour def ci ay coppite ngir mën a maanaam rëkk ndiggu ñenn ci waa opposition bi. Ñun xam nañ ko xel, waaye incha Allah pexe boobu du jóg, ndax li ko sabab mooy ñi fi nekk it, wax dëgg Yàlla, ñu ubbeeku lan tey, ñu xam wàllu yoon lañu. May xamal Sénégalais yi ni leen article 57 bii di code électoral bu Sénégal, li mu wax, wax ju leer la. Li mu wax mooy tout Sénégalais électeur peut faire acte de candidature ou être élu sous réserve des conditions d'âge et des cas d'incapacité ou d'inéligibilité prévus par la loi.
Boo ko doon tënk ci
Maam bépp Sénégalais sañ na maanaam nekk candidat ci réewum Sénégal. Bépp Sénégalais boo xam ne nii maanaam amul lenn loo xam ni tere na ko, maanaam say âge, maanaam am nga maanaam lu toll ci 35 ans jëm kaw. Wa illa amul benn interdiction, mooy d'incapacité boo xam mën na laa tee nekk maanaam candidat. Ñu wax ni la candidature, maanaam candidature est portée soit par un parti politique légalement constitué, soit par une coalition de partis politiques légalement constituée, soit par une entité regroupant des personnes indépendantes. Fii ci réewum Sénégal, képp koo xam da ngaa bëgg a nekk candidat, maanaam ñetti anam rek ci ngay candidaté. Mooy soit un parti légalement constitué, maanaam nekk sa cëslaay, wala en fait une coalition de partis politiques, maanaam nekk cëslaay la, wa illa maanaam des entités indépendantes, maanaam nekk maanaam ñi xam ñoo boot sa candidature. Ma ni nan poser les Sénégalais ni leen kii di Bassirou Diomaye Faye, ndax maanaam parti bi xam ni moo ko investir, ndax Pastef la? Déedéet, man ci laa bokk, ndax maanaam tey jii fii may wax ak yéen, loo ca xew rek xam naa ko. Xam naa bu baax ni kii di Bassirou Diomaye Faye du Pastef, parti Pastef moo ko investir. Un autre parti politique légalement constitué dans ce pays moo ko investir.
Duñ ko fesal, ban parti la?
Doo jërul fete, den ko xam ci kanam, parce que xam nga bu fekk dañuy wax ni kuy yor doo sëkkat. Waaw, kuy yor Doo sëkkat.
Kon daal da ngeen a teg seen ay plan, teg seen stratégie, teg schéma, comme ni ñu koy waxee ci wàllu politique.
Da ngay bari ay pax. Maanaam jinax dafa bari ay pax. Moo tax kenn mënu ko. Moo tax
Kon article 57 boobu ñuy wax ci plateau yeeg di ko waxee noonu.
Ça n'a rien à voir, ñi koy xamuñu dara ci li ñuy wax. Article 57, li mu wax, wax ju leer la. Maanaam bi fekkoon tey parti Pastef bi xam dañ koo dissoudre. Xam nga, dans la pratique day immédiate. Boobu mënu koo porter, parce que bu ko porter, maanaam day kii exclure ci champ 5 article L57 bi. Mais article L57 bi, li mu wax mooy un parti légalement constitué ou plusieurs partis légalement constitués ou par une entité indépendante. Ba pare mu ñëw définir lan mooy parti, lan mooy entité indépendante. Entité indépendante mooy ñoo xam ne nii, comme ni mu ko waxee fii, est candidat indépendant celui qui n'a jamais milité dans un parti politique. Lii wax ju leer la. Mooy ko xam musta bokk ci benn parti politique, wala ba mu bàyyee ci parti politique mat na at ci jamono ji xam ne moom lay candidaté. Loolu mooy personnalité indépendante. Loi bi daf ko leeral mu leer naññ.